Dara gënul metti nga trompé sa jabar par hasard, mu leer na li nga def ni yow defoo woon ko ngir am intention bi, mais saytaane moo la jax-jaxee ba nga def ko. Da leen jàmm sama gars yi, seen YouTube Mbaye procureur de la série sénégalaise. Ñu waxtaane tuuti ci li nga xam ne si ne moo di Cœur brisé. Gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Rosé, jamono jii nii mi ngi métti li mu def carrément, mi ngi koy réccu vraiment. Kenn du ne tey jii Rosé li mu def neex na ci xolam, kenn du ko wax. Ndax lan? Li mu def du habitude am. Maanaam nit ki sa habitude boo ko defee du la wàññi dara, doo ko sax sentir, mais dafa def loo xam ne si ne tàmmul di ko def, muy lan? Di tromper ki nga xam ne si ne moo di jabaram. Ndax depuis mu marié ba léegi mus ta tromper jabaram. Moo tax tey bi ko erreur bi dalee mu doon lu metti ci moom trop, ba gis ngeen dogal bi ko ci mujjee dal, di naqarlu, di mettulu ba dal ci aw xeer. Gis ngeen ko tey jii mën na cee jëlee faatu, mën na cee jëlee perte conscience, mën na cee jëlee lu ne. Ndax lan? Def na loo xam ne si ne xolam neexutu yi. Gis nga Seyna mi ngi ko seqaloon sax, même Seyna jamono ji affaire bi commencé na koo dépassé, ndax dafa jàppoon ne Rosé moo góor ñëpp a yam, moo góor ñi nga xam ne si ne dañuy joxe seen géño gi fu mu leen neexee te duñ ci seet dara. Loolu la jàppoon. Moo tax jamono ji nii ak ni Rosé di comporté waa ak moom, xam na ne carrément Rosé du góor ñooñu noonu, xam na ne Rosé góor gu baax la te góor gu am dignité la, mais nag seytaane moo bari doole. Gis ngeen keroog Seyna diggante bi mu ko fekkee, diggante bu gàtt, seytaane dugg na ci xelam ba topp loo ki nga xam ne moo di Seyna ba mu def li muy def. Te gis ngeen carrément que ni mi ngi koy réccu. Réccu gi mu koy réccu nag moo lay wan ne carrément kii li mu def neexut ci xolam, def na ko mais erreur dëgg la ci moom. Mais gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Abdoulaye, moom nanguwul tam may kenn jàmm jamono ji, jublu na ci ki nga xam ne si ne nag moo di Massamba Fall. Mais Massamba Fall xam na carrément Abdoulaye li koy tax a jug, te xam na ne Abdoulaye moo def jéyee ji nga xam ne si ne moo xew jamono ji nii, xam na ko carrément, moo tax mayu ko dara, tëjal na ko porte yëpp. Abdoulaye nag dina réccu réccu gu métte métti, te bu boobaa duut am fu mu jaaree, ndax jamono ji buntu yëpp a tëju ci moom, ndax moom ñi ko waroon a jàppale ñëpp la dévier, ñëpp la amal jàpp ba nga xam ne jamono ji dafa wéet, moom dong mooy dund, amul mbokk, amul famille, amul dara, ndax àndut ak kenn ci jëf yi muy def, ndax jëf yi muy def dafa ñaaw, jëf yi ñaaw lay jëf. Moo tax tey gis nga conséquences yi ko dal tey, lépp moo ko teg boppam. Mais gis nga ki nga xam ne moo di Ramatulaay ak Aïssata, ñoom moom seen ambiance macha Allah, seen diggante ñoom ñaar dafa doon relation bu dëggu, relation boo xam ne si dafa sincère ci diggante ñaari jigéen, maanaam amitié bu dëgër moo leen dal ñoom ñaar. Moo tax fu ñu nekk dañuy kaf, dañuy ree, dañuy xàppi macha Allah. Bu mettee ak bu naqaree ñoom ñaar ñooy ànd, te loolu moo war ci ànd. Ñaar bu ñu ànd, bu neexee da ngeen war a taxaw, bu naqaree da ngeen war a taxaw, jaayante ko, parce que àdduna loolu la, dara yóbbul, àdduna lépp metti, mais ki ngay àndal moom bëggeel gi na sax seen diggante rek, ba fu mettee nga taxaw, bu neexee ngeen àndaat rek la ko. Àdduna mi ngi noonu, noonu la tëddee toujours. Mais nag sama gars yi, Cœur brisé doon na loo xam ne si ne jamono jii war naa yee ñu baree bari. Li muy yeetee mooy que habitude nit ki da leen leer na. Gis ngeen Ablaye jigéen bi mu tëddal, bu xëyee day mel ne tëddutoon ak kenn. Bis ba mu xëyaatee ci lay gën a bëgg jigéen, te ci lay gën a amee envie bu jëlaat geneen jigéen ba jaar ci kawam. Mais gis ngeen ki nga xam ne moo di Rosé, bi mu juumee ba trahir soxnaam, gis ngeen ni mu koy mettit loo, gis ngeen ni mu koy dundee. Lu tax? Parce que tàmbul di ko def. Moo tax nit ki looy tàmmal sa bopp ci àdduna rek na doon lu baax, wallahi na doon lu baax, parce que boo tàmmee def lu baax, bis boo defee lu baaxul da nga koy regretter carrément. Te loolu lañ gis ci Rosé tey jii. Mais gis nga Abdoulaye, heure bu xëyee mi ngi xool kum rendi, mi ngi xool kum jaar sa kaw. Rosé moom jamono ji mérite na soxnaam bu xamee problème bi mu baal ko ko, ndax lan? Doon na lu regretter carrément. Mais nag benn affaire am na, gis nga ki nga xam ne si ne rek moo di Ramatulaay, gis ngeen comparaison bi mu def ci diggante Mademba ak ki nga xam ne si ne moo di Massamba Fall, moo leen di jàngal kan yi góor la muy woon jigéen ba tax jigéen topp ci ginnaawam, du doole, du xët-xët, lan la? Sentiment la. Nga won ko ne carrément danga ko bëgg, teg ko ca kaw, fonk ko. Wax dëgg Yàlla, boo ko defee jigéen yaa ko moom, mais boo koy jaay doole xët-xët doo mas a am ci moom dara, parce que jigéen dafa lim faible, dafa day sëkk. Boo ci bëggee doole di ko gën a yokk faiblesse, da nga koy gën a sonal, te boo jigéen bëggul ku koy sonal. Àdduna amul ku bëgg ku lay sonal, rawatina jigéen macha Allah. Li mérito mooy raay neng nengal, di conseil lu baax, ànd ak moom di ko gunge ci àddunaam, parce que jigéen bu ñu ko joxee li ko war mooy nga ànd ak moom jubbanti ko. Te nag Sëñ Fall daf ne woon jigéen mun ta taxaw jub kocc. Kon yow mi boroom këram nangul mu wéeru ci yow. Mais nag Mademba dafa juum, nanguwutoon Ramatulaay wéeru ci kawam. Lu mën a xew rek day bëgg mu jël responsabilité boppam, di ko forcer, di ko def looloo xam ne c'est n'importe quoi. Ba tey gis ngeen lim ci jëlee tey, mi ngi toppaat ci ginnaaw Ramatulaay te mënu ci jotaat. Kon nag sama gars yi mi ngi noonu, képp ku ci yor soxna xamal fi nga koy jaar ba am ci moom li nga bëgg, mais doolee xat-xat faju dara sama gars yi. Ay sama gars yi, wala di abonné ci chaîne bi te ngeen like vidéo bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf.